Ay ca doore ko Barthélémy Dias si Walf Quotidien, may dóor ay uppercut gouvernement bi laa la wax. Nguurug Diomaye ak Sonko, Barthélémy Dias moo dajale ay uppercut, du leen ko dóor benn par benn. Nee na leen bi sa njëkk, yéen ci boppam seen problème ñëpp xam nañ ko. Da ngeen am problème ak wax dëgg. Yéen gouvernement bi, vous avez un problème avec la vérité. Barthélémy Dias dóoraat beneen uppercut, nee na gouvernement bi yéen amu leen vision, seen làmbatu ak seen ak télé moo dugal réew mi ci ak guuta. Barthélémy Dias yemu sa yootu l'évidence, dóoraat na beneen uppercut, nee na da ngeen tas yaakaaru ndaw ñi laa la wax. Li ngeen dig jeunesse bi ba ñu gëm ko, ba ñu commandé ko, ak lii nga leen livré tey jii, yéen a gën a xam tey tayaatoo ne kon du benn laa la wax. Tas ngeen yaakaaru jeunesse bi. Barthélémy Dias yemu sa, sampal na laay gouvernement Diomaye ak Sonko. Yootul Le Quotidien yéene kaay, nee na leen incompétent certifié la ñu fi gis. Waaye ndax xam ngeen ne kon dafay dàkk inaf jeex na tey jii nag. Les Échos ni kon Barthélémy Dias is back. Waaw, Barthélémy Dias bu bees bu dikk ci beneen façon, yóbbante na ay kàddu Ousmane Sonko. Nee na ko Barthélémy Dias sa xarit woon démb, sa doom nday Barthélémy Dias boobee nga xam. Waaye Barthélémy Dias opposant bi taxaw tey jii jàkkaarloo yow, biyee boo nga xam ne kon du yomb ci yow de, biyee boo nga waajal. Te ndax xam nga ne kon alternance day am par force laa la wax, beneen alternance day am laa wax ci miim réew. Barthélémy Dias na yéen dëkkandoo yi, yéen brode yi, maa leen ñuy yóbbante xibaar bii ci le petit mec. Déet waaye kuy le petit mec? Dama ne le petit mec. Barth, dama ne nga wax ñu kan mooy le petit mec. Man de xaw ma. Barth nee na yéen dëkkandoo yi, boo leen gisee le petit mec, nee leen ko xam naa damaa fàtte nag. Waaw, il a dû m'oublier, waaye nee leen ko il aura bientôt de mes nouvelles. Man daal Barth ba ma waxoon kan mooy le petit mec daal ma mën a yóbbante kàddu yi, waaye comme xaw ma nag dama cay maanu. Barthélémy Dias ne kon ku ca maanu yaa xam, waaye ndax xam ngeen ne kon suul ker du ko teree feeñ. Te ba fii ñu toll nii man maay maire bu Dakar. Man Barth fëgg na dënn ba, nee na maay maire bu Dakar. Bu fekkee lii mooy dagg seen xol, bie boo ngeen teel a dem urgence, ndax teel a nangu day yombali duma. Laas yéene kaay ni kon balaa ñuy dem urgence de, bie boo ñu yóbbaale nag ordonnance waa FDR opposition ba. Ñoom Khalifa Sall pare ci opposition bi, nee nañu Sonko waay waay looy xaar nag, Sonko looy xaar, tekkil sa ndombal tànk, ndax dañu la condamné définitivement si coow li dox sa diggante ak Mame Mbaye Niang. Lii ko di ne kon mi ngi ñaaw de, te soo moytuwul dafay gën a ñaaw, ndax nag opposition bi nga xam ne ñoo doon nelaw, gayndey opposition bi yeewu nañu laa la wax. Waa FDR nee nañu kàdduy Sonko ya mu yëkkati woon wane na ne waa ji nag, waa ji jaay doole dëgg la bëgg a yore nguur gi, na muy attaqué magistrat yi. Lii nag dafay firndeel ni kon ak ñàkk respecté la ak ñàkk wekk ci suñu institution laa la wax en tant que premier ministre. Barthélémy Dias ci lii quotidien daal di siif, nee na nit ku nekk la nga xam rek ak la nga am ngay demee. Ñoom saaga la ñu am, xeex, gatsa gatsa, daggasante, waxante yu ñaaw, ñoom lii la ñu am. Moo tax nii rek la ñuy jëfee, ndax nit ku nekk rek na nga toll ngay jëfee. Waaye nanu xam ne ni kon jàkkaarloo nañu wax opposition bu mat bu mature, di leen dóor te seen loxo du jóg. Barthélémy Dias nee na leen cette opposition ne casse pas, déedéet du toj, xamul toj laa la wax. Cette opposition ne brûle pas, duñu taal. Te kuy xaar si ñoom ak gatsa gatsa bi yeboo nga tëddi nelaw, ndax cette opposition ne se bagarre pas. Affaire yi ci bopp bi la laa la wax, bopp bu fees del ak xam-xam ak wax dëgg askan wi. Sonko ne leen du wax dëgg rek ngeen bëgg, nañu sa dem yootul l'Enquête yéen a kaay. Sonko nee na leen nanu ko tàmbalee tëggaat samay procès laa la wax. L'Enquête yéen a kaay nekk déet waay Sonko, coow li nga ne ciix yëkkati ba antan nga ko tëggaat say procès si mim réew, ndax xam nga ni kon risque nga ca carrière politique bu jeex tàkk gasi ma nga ca. Est-ce que doo xoolaat wax ja? Sonko ni wax naa ba noppi te duma si delluwaat. Bu fekkee jëf ngeen bëgg nag, yootul la solo yéene kaay, amal naa tegum xeer bu njëkk ci tabaxum centre de traitement des grands brûlés. Man lii laa def, ku mën na def. Serigne Mboup si laas yéene kaay ne booy def de war ngaa xoolaat. Yow Sonko premier ministre, booy def war ngaa xoolaat, ndax Mercedes bi nga bëgg andi ci miim réew yaa ngi néewal doole sunu industrie locaux yi laa la wax. Ah kay, ndax la ngay wuti am na fi, coono ba ngay daj di dem, dama ne coono boobu boo ko dajee dooleel ñi fi nekk, mbir yi mat sëkk. Waaye xam nga ne lii nga def ne da nga andi Mercedes fii ci miim réew, ñun ngay humilier laa la wax, ñun ngay toroxal ba nu ñee tot ñu ne déetawaay ngay dooleel doomu réewum jàmbur, suufeel sa doomum réew ci en tant que premier ministre. En relief ne kon président Bassirou Diomaye Faye da wootewul loolu. Président Diomaye nee na relancer sunu économie la woote, ñu tàmbali ko nag assainir sunuy finance publique. Ñu ne déetawaay Diomaye ne ñu amal ay investissement yoo xam ne nii day productif. Diomaye yemu ca, nee na ñu def ay jéego wàññi sunuy bor, ñu doxal réew mi. Direct News nii Diomaye de moom mu ngay doxal, doxal na ba ca États-Unis, fas yéen a sekk waxtaan nag ak Donald Trump. Ñaari njiitu réew yi dinañ sekk waxtaan, toog xool diggante ñaari réew yi, Sénégal États-Unis, nees mën a def ba lépp lu nekkoon réeroo ñu sippi sànni ngir rataxal diggante yi, réeroo bañ a am, coow bañ a amati. Coow li sa Assemblée nationale, suux su aani sekk naa ci waxtaan ak député Bargny ba Saliou Ndione lay wuyoo. Doomu Bargny bi bàyyiwul dara laa la wax ci actualité bi. Saliou Ndione si coowal bavure policière yi loo ca xam? Mu ne la police amul benn droit laa la wax, jëlum daw def ko bouclier. Te le président de la République li mu wax lii rek la war a wax, te nii rek la war a jëfee. Nañu def l'enquête topp mbir yi, te policiers yi nag war nañu xoolaat seen toogaay, defaraat seen diggante askan wi. Député Bargny bi Saliou Ndione, waa coowal suukaru koor ya sa Assemblée nationale loo ci wax? Saliou ne leen ka wax wax ji mënoon na cee boole waale nag wax changement yi nga xam ne andi nañ ko sa Assemblée nationale, yenn yi fëkk jëf la. Saliou, waa coowal woto yi nag loo ca xam? Saliou Ndione député Bargny bi ni leen ndax xam ngeen ne ko askan wi bañuñu benn yoon nag ñu wutal oto député yi, déedéet, seen problème mooy njëkk ya. Waa coowal Prodac gi nag ak Ousmane Sonko.
Bañ sete kay daan. Député Pastef bi ne dama ni yéen a gën a xam ni mbiri vice de procédure daf ca am. Rapport am na laa la wax, dafa existé. Xanaa kon am nay éléments yu yees, nañu ubbiwaat dossier ba. Saliou Ndione, député Bargny bi ne lii mooy dëgg. Réew mi quotidien ne kon lii dëgg te ñu def ca xayma moo di tabax yi màgget yi ci réew mi laa la wax. Wallaay bu ñu leen daaneelu di ngeen wëy di wàññi ay moor ak ay blessé si mim réew. Réew mi quotidien ne rapport Inspection générale des bâtiments moom moo génne. La mu wax moo di 1400 ci ay bâtiment yu màgget yoo xam ne ngelaw bu fort bu leen rombee ñu daanu, moom la ñu wàññi ci mim réew. 62 yi nag ñu ngi leen recensé sa Touba Mbacké. Ñu jeexaleex Libération ak coowal Talla Kayta. Waaw, mooy ndaw loolee faatu tañu siy joxoñ baaraam ñaari takk der. Yéene kaay bi nee na tey ma wax leen loo xam ne ni xam leen ko ca woon. Ñaari takk der yi, Caam ak Badji, nee nañu waa ji daf leen a saaga. Ñu xaar ba 2 heures du matin, woo seen benn xarit civil la ndong, ñu jël otoom ànd ak moom fekk ji Talla Kayta sa këram, jëli ko sa yoon wa nag kenn xamul. Waaye Talla Kayta dafa mujjee xam lu ñu ko def, xamuñu. Ba mu xamee ñu tiit, laata ñu yegg si commissariat ba ñu bàyyi ko ca yoon wax. Te seen jëf ji nag, waa commissariat ba nee na dañ leen sa kaccat, yëguñu yëguñu tinuñu. Libération ne lii moo taxit ñetti doomi pendanaar yi, ñaari takkadeer ya ak seen xarit ba civil ba, nee na lu leen ràpp tëj ba mbiri leer. Kon mu ngoog di tëj si ni ka jàngin jëf.